Ak xarit yi, dañuy ñëwaat ci Bouba Ndour. Bouba Ndour dafa def li nga xamante ni bi moom la ñuy wax plainte Ibrahima Gueye Nayler. Donc dañuy déglu Bouba Ndour, après ñu déglu ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Ousmane kii Ousmane Sarr, après ñu déglu ki nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Touré. Ñu déglu Bouba Ndour, je vous en prie.
Intégrité physique, soo amee njaboot, am soxna, am ay doom, am ay sœur, am yaay, am ay xarit, am ay ñoo xam ne yaa leen jiite, da nga koy sàmm. Mën nga jëlale jëlale, mais di nga dem ba benn moment, je pense que pour dalal xelu sax ñi nga nekkal, nga jël li nga xam ni moom la la jamono teg sa loxo, nga dem ci yoon, nga def li nga war a def. Et je pense que ça, c'est important. Te loolu la ñu def. Du lu ñuy gënal, ah, du lu ñuy gënal, parce que je pense que soo dundee ba am at yi, ñu ne la peut-être benn yoon wala ñaari yoon nga mës a dem bind nit plainte, da nga ko war a sant Yàlla. Loolu moom lu mat a sant Yàlla la. Donc mais les actes, il faut les poser, il faut taxaw temm si li nga xam ne yaakaar nga ni mën na la lor, parce que am na ay kàddu yoo xam ne ko jëmalee ci say wayjur ak tout ce qui s'est passé récemment, mën naa metti. Donc ñu jël décision personnelle boo xam ne effectivement day boo ko jëlee sax, amaana groupe bi daf ciy bokkaale, mais parce que c'est de l'émission qu'il s'agit, fii la affaire yi tàmbalee. Donc moo tax ñuy jël décision yooyu. Yi ci détails yi duñ ci dugg. Am na nit bu ñu woowoon tey, mu ngi tudd, yaakaar naa, Ibrahima Gueye Nayler. Man xamuma ko, waaye ma gisee kàddu yi mu génne à travers man, mais à travers ñëpp ñu fiy nekk, ma ne ah, lii de kenn waru ko bàyyi mu jàll, ndax waxuma man rek, képp ku nekk ci fii di liggéey rek, di ñibbi sa kër, boo bokkee APR yaa xam, boo bokkee Pastef yaa xam, boo bokkee Taxawu Sénégal yaa xam, boo ko Avenir bi ñu bokk ak boo bu mu ci mënti nekk rek, sa ngay liggéey fii rek, sa nit wax loolu, sa intégrité physique, maanaam sa yaram, nit mën na la def dara loo xam ne mën nga ko kii. Ma ne bon, damay jóg def loolu. Donc ma posé acte yooyu. Du benn nag, yu bëri, parce que xaw nañu sonn nag ci ay menaces yu bëri ñu jëlale, mais dafay dem ba benn moment dafay ëpp. Donc am na yeneen nit yoo xam ne aussi topp ñu ngi leen di topp ci yoon, ci li nga xam ne yaakaar nañ ni tooñ yu profond la yu ñu def suñu jëmm. Donc ñu def ko. Donc am na ku ñu convoqué woon tey, mu nekk fa, yu bëri génn na fa. Gis naa sax ay nit taxaw ci biti ne bu ñu defee waa ji garde à vue, man damay dem tey ci guddi maak ay xale ma taal TFM. Ñëpp gis nañ ko. Mooy li ma lal di wax rek, dañuy jël loolu, ñu war ko, ñu bëgg ko dugal de bonne foi ci ay éléments yoo xam ne peut-être que ça ne représente pas la masse. Donc fii nag réew mi, décision boo munti jël, en tout cas man bu ma concerné, am na ay nit du pouvoir ah yuy jóg ak ay yeneen nit yoo xam ne ay kilifa lañu, jéem ci dox doxi jàmm ba peut-être def loola loo xam ne sax au départ yow da nga doon lii metti na ma, mais aussi ñu nangul leen ko, nangul leen ko, parce que moom laay wax ni suñu objectif, c'est pas d'aller jël nit. Wax na chaque jour ma wax ko fi, sa pire ennemi waroo ko yéene def ko yóbbu ko ci kaso bi, te dafa am lu ñu yaree ba pare ñu am kilifa nag. Donc kilifa kër gi, Yàlla xam na ni moom bi coow li fi nekk yëpp, Yàlla xam bu ñu su ma ko jotee téléphone sax leneen la may wax, mais bu am na fu muy toll, moom daf ci impliqué wu bu baax. Foo fële mu nekk na le, ay nit woo nañ ko, wax ak moom, mu am taxawaay bu mu taxaw, du sax wañ loxo, parce que ku ma xam-xam ni même bu ñu bokkee ndey ak baay, moom mënumaa def loolu lu ma bëggut, mais nit da ngay am kilifa tey déglu te jëlale.
C'est ça.
Na ko ba léegi defu ko.
Pour leeral leen, parce que ñu bëri ñi ngurumtoo loolu. Ba nii nii may wax ak yéen, plainte boobu ñi ngi xaar mu désister. Xëy na bu ko defoon, affaire yi mën na sedd, ñu bàyyi ko mu dem. Non, baale na, mais retiré wul plainte bi. Loolu moom nañ ko wax mu leer. Ba léegi nii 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 ñu ngi koy xaar mu ñëw, ñëwagul. Te xëy na bu ko retiré woon, malgré def nañ ko garde à vue, mën na yombal affaire yi ba mën nañ ko bàyyi.
Sama gis-gis mooy Bouba Ndour day politique.
Day politique.
Waaw, moo tax waa Pastef ils ont intérêt déglu ma baax a baax a baax. Gis nga lettre de désistement boobu ngay gis, ça n'a rien de sincère. Bouba Ndour dafay politique. Dinaa la wax li tax man la dafay politique. Xam nga bi ñëkkee jàpp Badara Gadiaga, première àjjuma bi Bouba dafa am benn tribune def speech am wax ba jooy. Deuxième jour bi ñu ne Badara déféré, boobu amaat tribune bu ko permettre mu defar speech am. Mais loolu jeex na. Mais pour continuer di tirer à la longue, tribune boobu muy am mu dugal plainte. Ça a été bien calculé. Boo xam ne tey ñëpp dañuy daw jàppaat jàkkaarloo lu ñuy déglu Bouba Ndour ginnaaw plainte bi lu muy wax. Bee passé moo nekkoon Bouba Ndour ginnaaw bi ñu deferee Badara lu muy wax. Beneen ba Bouba ginnaaw bi ñu convoqué Badara lu muy wax. Tey Bouba ginnaaw bi mu plainte lu muy wax. Nit ñi dañuy dawaat dem seetaan ko.
Voilà mbokk yi, yii mooy yi nga xamante ni bii mooy li xew. Maanaam Bouba Ndour plainte na, Bouba Ndour nee na dindi na plainte bi, retiré na ko. Ousmane Sarr nee na loolu ñuy wax amut, parce que bu ko defoon mën naa gën a yombal mbir yi. Cheikh Ousmane Touré nee na Bouba Ndour day politique. Li tax muy politique mooy bële passé kiiwu Badara Gadiaga, nit ñi dañ koy topp, dañuy suivre kii bi et cetera. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ñu wax. Waaw, li nga xamante ne bii nag man moom laa jàpp ci yëf yi, jàpp naa ni Bouba Ndour politique bi nga xam ne moom la Cheikh Ousmane wax day politique. Waaw, Bouba Ndour jàpp naa ni li mu bëggoon demeewut nag ni nga xam ni noonu la ko bëggee woon, ni mu yëf yi demee ak ni mu ko bëggee woon wuute na après. Parce que Bouba li mu bëggoon mooy nekk maître de jeu. Ginnaaw bi nga xamante ni bi def na plainte am ba pare, gars yi dinañ ko ñaan, buñ ko ñaanee dina retirer plainte bi, yëf yi dina jeex. Mais dafa am leneen lu dugg ci mbir mi, muy procureur mi nga xamante ni bi moo autosaisiru. Kooku dafa jaxase calcul yi nga xam ni mooy calculu Bouba, parce que après Bouba nekkatut maître de jeu. Jeu yi dafa rëcc ci loxoom, maanaam li mu doon teg dafa rëcc après ci loxoom, nekkatut ci loxoom, dafa nekkaat ci yeneeni loxo. Moo tax Bouba démb boo ko seetaan ci kii bi sax nee na bàyyi leen jaam, nañ bàyyi jàmbur bi mu ñibbi këram. Waaye boo seetaanee sax def na loolu ci émission bi, gis naa benn extrait boo xamante ni bi Bouba ngi naan waaw kii tii nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, maanaam nekkatut maître du jeu. Jeu yi dafa rëcc ci kiiwam. Maanaam Bouba lii muy def nii nag, politique bi nga xam ne bii moom la Cheikh Ousmane Touré wax, man jàpp naa ni politique bi du pour émission, mais politique lay def pour juboo ak Pastef. Parce que pareen saay am na ñoo xam ne bu ñu waxoon wax ji, Bouba du leen plainte. Même ci biir wax ji mi ngi fàttali waa ji nga xamante ni bi taxaw na moom it wax wax joo mel noonu. Maa ngi fàttali démb rek maa ngi koy wax Assane, maa ngi koy wax ne ko ñii nañu bàyyi lii ñuy def. Waaw, nañu bàyyi yii ñuy def quoi. Parce que tamit tàllal nit micro mu wax yenn wax yu rëy yi, am na wax yoo xam ne bu ko nit waxee dimbali ko quoi, bu ko jàllale. Parce que vraiment yokkalu la dara quoi. Diw wax na wax ju garaaw gi nga xam ne mën na ko dugal, yow en personne dimbalil nit ki. Waaw, dimbalil nit ki quoi.
Parce que da ngay xam ne waa ji lii muy wax nii, bu nekkoon carrément du ko wax. Dégg nga, loolu fi mu dugal wax ji moo lay wan ne la kooku intéressé. Bu doon kooku la déggoon mu wax wax ji moom, Buuba loolu du ko woon déranger. Bu doon benn booy moo taxaw fële rek daa dee wax wax ji. Mais Ibrahima Gueye nay leer, proche de Ousmane Sonko, moo wax wax ji. Loolu moo tax Buuba jóg ngir def ko mbiri boppam, parce que xam na ni bu porte plainte Ibrahima Gueye nay leer, Buuba xam na Ibrahima Gueye nay leer. Mi ngi wax ne xamu ko, mais xam na ko, xam na ko bu baax a baax a baax. Du ma ne xam na ko kii, mais ni ma ko xamee, jàpp naa ni xamee na ko noonu, parce que mi ngi suivre yëf yi. Ibrahima Gueye nay leer, amul kenn koo xam ni yaa ngi suivre Pastef carrément te xamoo ko. Xam nañ ko, xam na ni nga xamante ni bi noonu la demee Ousmane Sonko. Gis na ko ci tabaski gi, ñëpp gis nañ vidéo yi. Xam nga fii seetaanuma nit, defuma nii nit, xawma nit. Pareen saa yenn yi boo ko waxee sax, nit ñi dañuy xam ni dañ la dul mën a wax dara rek, mais xam na Ibrahima Gueye nay leer. Même bu fekkente ni bi moom xamu ko woon, wax nañ ko ne ko kii mooy diw. Waaw, parce que kii ku jege Ousmane Sonko la. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne. Donc bu ñu niyee loolu quoi, xamoon na ni bu fekkente ni bi porte plainte na ko, xam na ni ay kilifa ci Pastef danañ jóg woo ko. Te wax na ko, nee na woo nañ ko téléphone, nee na woo nañ ko, woo nañ Youssou Ndour, parce que ki nga xam ne moom la plainte gros calibre la, maanaam ku mag la ci parti bi. Nag nit la koo xamante ni kii ku mag la ci parti bi. Maanaam bi mu koy wax sax daanaka dafa wax ne ba mu ko doon njëkk a wax naan am na ku wax wax ci daal ne dañuy def lii, comprendre nga. Mais bu doon booyu waye waye wala booy yoo xamante ni bii kenn kiiwu leen, Buuba du ko jaral mu def li mu def, parce que dina xam ni peut-être mën na bañ a am accès. Mais lii dafa attaqué pour gars yi buñ ko woowee, parce que Buuba dafa bëgg ñu teg leen ngay. Mais nag électron kii procureur bi nga xamante ni bi moo dugg ci yëf yi moo jaxase un peu calculu Bouba Ndour, parce que Bouba dafa bëggoon a nekk maître du jeu, continuer nekk kii bi. Mais gis nga, bàyyi na ba noppi te terewut yëf yi continuer. Waaw, nee na bàyyi na ba noppi te yëf yi continuer. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu Ousmane Sarr wax tamit du ma koy def, parce que Ousmane Sarr ku maîtriser yenn yu bari ci mbir yooyu la. Donc Bouba dafay politique, c'est pour jàmmoo. Loolu moom lay politique, pour jàmmoo am entre l'État ak TFM. TFM delluwaat rangé wu, nangu waxtaan am, parce que am na loo xam ne bu xasee ba am rek, ubbi nga buntu ubbeekul. Maanaam pareen saay dañuy jàpp ni plainte lii la, mais pareen saay ubbi buntu la. Te dafa am loo xamante ni bii tey Bouba dafa profité ci penalty bi nga xam ne moom la Ibrahima Gueye nay leer maye, parce que penalty la, parce que ñoom jaaxle woon nañ ci yëf yi naka la war a doxee, mais dernière minute lañ am penalty. Moo tax pareen saay nit du xam fu mu toll. Moo tax pareen saay nit war ngay jéem a xoolaat fan nga toll ci yëf yi. Man jàpp naa ne Ibrahima Gueye nay leer dafa juum. Waaw, comme ñoom niñ koy bañ a waxalee Badara Gadiaga, mais man dama koy wax Ibrahima Gueye nay leer juum la, te nangu na ni juum na. Waaw, parce que waa ji ma leen doon wax sànq dafa wax wax bu am solo, mooy ki ma leen di wax ne leen léeg-léeg damay déglu ay vidéo am, te sànq ma leen jox exemple bi ci kii. Léeg-léeg damay déglu ay vidéo am, day def ay jàngat yu gàtt yu am solo. Dafa wax wax joo xamante ni wax ju ñëpp war a bàyyi xel la, bépp patriote war na ko bàyyi xel. Daf ne jàpp bi ñu jàpp Ibrahima Gueye nay leer moo gën ci Ibrahima Gueye, moo gën tamit ci projet bi, parce que sinon buñ ko defutoon luy doon tâche la ci projet bi. Maanaam wax wax ji ba noppi kenn jàpp la, kenn woowu la, kenn dégluwu la, maanaam tache noire lay doon ci projet bi. Te effectivement dëgg la wax ji mu wax. Lii mooy li nga xam ne mooy li gën, parce que am na ay nit ñoo xamante ni bi waxoon nañ fi ci lépp ci jamonoy Macky Sall, kenn jàpp leen de, mais ba léegi wax jooju day des, dañ leen koy xoolee. Mais bu ñu leen àtte woon wala ñu woowoon leen, kenn dootu leen xoolee wax ji. Ana waa ji taxawoon Assemblée nationale daan ne génne jaas yi cor leen?
Ana ki waxoon ne dañ leen di takk sànni leen ci géej gi? Ana ki ne woon dañ rey Ousmane Sonko? Ana ki ne woon dañ taal Walfadjri? Kenn àttewu leen. Moo tax chaque jour dañuy indiwaat loolu. Booy wax nguuru Macky Sall ci yàq gi mu yàq réew mi, da ngay indiwaat yii teg ko. Mais tey nguuru président Diomaye, lan moo tax bu fekkonte ni bi jóge na fi tey, booy wax naan dafa yàq réew mi, mënu indi lii teg ko? Parce que day bu ñu nee Azoura Fall, ñu ne yoon woowoon na ko. Ñu ne Kayre ba mu waxee nii, ñu ne yoon woowoon na ko. Ñu ne Ibrahima Gueye, ñu ne yoon woo na ko. Kon mooy li gën, mooy li gën. Dafa juum nag, wax dëgg fa Yàlla, te xam naa ni kilifa la, te xam naa ni nangu na ko, parce que loolu mooy li ëpp solo. Moom nangu na ni def na erreur, parce que xolam la waxee, dafa waxee xolam, dafa topp xolam. Am na lu ko naqari trop ci wax ju ñaaw ji nga xamante ni bi ñenn ñaa ngi toog ci yenn plateau yi di ko fa wax, di wax wax ju ñaaw, di ko jëmale premier ministre ak fi mu teg Ousmane Sonko, mu naqari ko trop, tax mënatula contrôler ay émotion, mu wax loo xamante ni bi bir na ko ni du ko def. Bouba Ndour leer na ko ni moom Ibrahima Gueye nay leer du mooy jóg naan ma ngay taal TFM, du ko def. Waaye xolam a tàng, mu ne ñii naa leen wax lu leen naqari, mu daa dee wax, waaye njuumte la. Moo tax nit ñi ñu war a contrôler sunuy, bu ñu meree ñu contrôler ko. Waaw, ñu contrôler ko. Li nga xamante ni bi nag moom la waa Pastef di naqarlu mooy dañoo am ay nit ñoo xamante ni bi, parce que justice dafa gaaw ci ñoom lool te yeex ci ñeneen ñi lool. Loolu tamit bañuñu ñoom, boo gisee démb bi ñuy toog di wax, bañuñu ku càmbar seeni nit, waaye tamit ngalawaay les autres nañ leen càmbar. Pape Ablaye Touré wax na fi plainte yoo xamante ni bi def na ko ci ay nit ñoo xamante ni menacé nañ ko de mort, comme li nga xam ne mooy Bouba Ndour mii li mu wax. Et pourtant ba tey Pape Ablaye Touré ngi wër di jooytu te yore ay plaintam di wër ci télé yi di ko wane. Ak yeneen ak yeneen ay nit da nga leen di gis ñu taxaw publiquement yëkkati wax ju ñaaw jëmale ko ci ki nga xamante ni kii mooy premier ministre. Yooyu mooy yi nga xamante ni bii tey mooy naqari waa Pastef. Waa Pastef bañuñu ku leen càmbar, mais lan mooy ndeyu ñuy càmbar ñii di bañ a càmbar ñii? Loolu moom mooy li leen di naqari. Moo tax ñuy ñaan encore une fois yoon di gën a bàyyi xel ci loolu, di gën a bàyyi xel ci loolu. Booy démb boo leen gisee, vraiment boo leen gisee ñu taxaw, sa xol day jeex. Par exemple am na vidéo yoo xam ne mënu ma ko seetaan, parce que da ngay seetaan sa xol day tooy, sa xol day tooy, parce que lu tax da ngay xam ne lii ñuy wax dëgg la, ba ñu ku leen càmbar, waaye aussi les autres bu ñu defee nañ wax ak ñoom, parce que loolu mooy kii. Dégg naa benn waaye nee na plat bu wex xàtt la jub jubal jubbanti, moom la ñu président Diomaye wax. Waaye ndax plat boobu moom ñi voté ji ñoom ñoo ko war a lekk, ñeneen ñi moom bokkuñu ci wala? Jub jubal jubbanti ci ñëpp, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Donc encore une fois ñi ngi ñaanal Ibrahima Gueye nay leer. Xam naa ni yëf yi dina jeex incha allah ci kàttanu borom bi. Te it nangu na ni def na erreur, loolu mooy li am solo. Mais aussi tamit di wax ni li ëpp solo mooy Pastef moom bu ñu juumee mooy dinañ nangu ni juum nañ, mais les autres bu ñu defee ñoom seeni toj-toj, même les autres dañuy continuer di leen jàppale ci toj-toj yoogu. Loolu nag mooy li nga xam ne moom ngeen gisoon ba xam ni réew mi normalut, ba tax nit ñi jóg dem voté ji pour réew mi normal. Di leen wax ne leen il faut que opposition bi jàng ci waa Pastef bu ñu bëggee tegu ci yoonu njub. Il faut que ñu jàng ci waa Pastef. Waa Pastef dañuy nangu bu ñu juumee, mais opposition bi seen problème mooy dañ dul nangu bu ñu juumee. Maanaam nit day juum, ñoom ñëpp ñu ñëw rangé wu ci ne way baax na.
Donc loolu mooy différence bi, waaw. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di santaat encore une fois, di leen gërëm, ñuy joxante dig daje ci kàttanu Borom bi beneen samedi, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.